Président Macky Sall, directeur SAPCO, nee na moom Amadou Ba du seen candidat, ndax candidat bi Amadou Ba doonoon mooy élection yi weesu. Maanaam moom jàpp na ne élection yi weesu na du 25 février, élection yii di ñëwaat Benno Bokk Yaakaar beneen candidat lay amaat. Yow sa gis-gis loolu lan la ci?
Waaw sëñ bi, damay laaj yow. Xanaa yow jinax sax bu jaaroon fii sax nga xam ne jinax jaar na fi, waaye de bu nee ba nit jaar fii doo xam ne nit jaar na fi. Kon kooku lu muy jiitee quartier ba jiitam réew.
Baal ma yemale ko foofu, bëgguma tooñ.
Déedéet, man tooñu ma, dama leen dama ne la waxuma Non, waxuma.
Non, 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 parce que yaa ngi tooñ candidat jàmbur. Non, mais Candidat jàmbur ngay tooñ de.
Déedéet, da ngay déglu ma la wax bu baax. Waxuma la loolu, dama ne la.
Waaw, vas-y.
Nit xanaa xaj, ab xaj bu jaaroon fii tey diggu fii jaar fi exemple di nga xam ne xaja fi jaar.
Léegi kan mooy jaarte doo xam ne kan la candidat jàmbur ngay wax ni?
Waxuma la loolu de, waxuma, tudduma kenn. Yow yaa tudd nit, mais man tudduma kenn.
Ok, allez-y.
Yaa may dégg?
Ok.
Dama ne la nit bu dara jaaroon fii di mala, man dinaa xam ne mala jaar na fii. Kooku ma xam ne am na lu man, ndax boo ko gàddee buñ kër gi sax bu nit ñëwee mu ne xëw xëw nit ñi daw. Yaa may dégg? Du ma fekk nag koo xam ne exemple ku war a yalwaani ma koy gàddaloo, du ma ko def. Koo yalwaan boo ko dénkee kër, kooku nu muy dina dénkee kër gi, bu nit bu ñëwee bu ko joxee, bu nit bu ñëwee bu ko joxee 1000 francs mu ne ko duggal. Loolu laa wax. Li ne moom Amadou Ba tamit, ñi wax ne Amadou Ba du seen candidat, li ma ci mën a xam ñaar la, li ma ci mën a wax.
Mooy?
Bi ci njëkk mooy ñoom déjà damaa jàpp ne dañuy def manipulation la ñuy def.
Ok.
Ndax yow mënoo bokk ci kër, borom kër gi di sa kilifa, borom kër gi ne ki la jiital nga ne yow jiitaloo ko, loolu mënut a nekk d'abord.
Ok.
Stratégie la bu ñuy teg.
D'accord. Léegi sëriñ bi, ñu continuer ba tey ci mbiru Ousmane Sonko, parce que man bëgg naa bu may waxtaan ak yow di sàcc di puiser ci sa xam-xam. Xam nga da nga maa wax wàllu biddéew ne ma Ousmane am na lu Yàlla def ci moom, allah kulaal nguur moom da koy jiite. Loolu yàgg ngaa wax lu mel noonu. Tey dama la bëgg a laaj ne la Ousmane ndax bu jiitee réew mi, réew mi day naat, ndax itam ci wàllu biddéew nit itam président bu ne sa biddéew ngay àndal pour mën a naat lu am réew.
Dama ne la bu doon réew mi Macky Sall ko am ndimbalu suñu borom la, te ko am mystique la Macky Sall. Billaay Macky ku am ndimbalu suñu borom te ku mystique la Macky Sall. Ba xam nga ne bisu Arafat bii jàll nii ba ci suba la ñu waroon joxe, bu doon dëkk bi nee na nekk na ci normal, ci la ñu waroon jox résultat yi kan moo jël Sénégal. Xam nga loolu bis boobu ko Sonko jëloon, mboolem sénégalais bu génn Maleek nekk Gabon foo man nekk nañu góor goo xam ne boo ko tegoon tey du egg si fii. Bari na góor ñoo xam ne boo leen ko tegoon duñu egg si fii.
Da nga bëgg a wax ne élection yi passé nii le 25 février.
Bu amoon.
Bu amoon.
Kii jëlaat Sénégal jamono jooju, dëkk bi mooy dàq ci Afrique, day naat. Sénégal lépp ngi fi d'abord.
Kon da nga gisoon ne Ousmane Sonko moo féete woon kaw.
Bidéowam moo nekkoon ca kaw. Waaw, turu Ousmane Sonko ak turu yaayam Khady Ngom nga adat ko wàccee ko le 26 la lay jox, le 25, le 26 mu konde.
Allahu akbar.
Ak ba ma bu ma wax loolu baati yoo xam day ubbi day sulleeku.
Mais nguur gi mbaa amuñu ay sëriñ yu leen Nguur gi est-ce que amuñu ay sëriñ yu leen di xoolal?
Ah. Man li tax ma jékki-jékki ne la Macky Sall comme mystique la laa la wax, li may wax dama ko xam de, la mëntuwuma ko, dama ko xam.
Donc le 25 bi baaxul woon ci.
La mëntuwuma ci li may wax. Le 25, le 26 boo dee turu Ousmane Sonko ak turu yaayam wàccee ko biddiwam dóor ko le 26 bi ci wax da la koy jox. Ku xam dëgg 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 xam-xam xilmu nujum laa la wax de.
Ok.
Wala nga xam xilmu falax boo ko wàccee da la koy jox. Wala nga yor xam-xamu saaba saaba da la koy jox encore foofu. Ñett façon xam-xam yëpp boo ci seet da lay jox loolu. 26 bi nga koy wàccee déchiffré di ko wàccee loolu lay jox.
Daf lay jox ne le 26 Ousmane
26 bi mooy 25 bi, 26 bi mu jël réew mi. Mais gars yi mystique boobu la nga xam moo tax ñu gaaw cercler affaire bi. Xam nga lenn moo dal sénégalais, day bàyyi ba feebar soo ko dem faju ji. Sénégalais du naan daw ca ba nga amee tànk, duñ ko def ñoom, dañuy bàyyi ba feebar soo ko mën dem faju ji. Dañuy bàyyi ba saytaan jàpp ñu ne dañ dem ci sëriñ ba, fekk yow bala ngay dara di la jot ci nga war a jaw aar sa bopp d'abord. Xëy na Ousmane Sonko nag yàlla kase la, mais nag lu dul Yàlla, Yàlla moo ko gën, ndax boo nekkee ak Yàlla doo mos a daanu. Mais nag Yàlla dafa sàkku nit ñi ñuy ñaanlu. Ad'uuni astajib lakum, yéen bi sax wax na ad'uuni silahul mu'min, jullit ngànnaay mooy ñaan. Ousmane Sonko doonte am ñu koy defal, mais waxam naa ba tey ne du sangu, dinañ koy dugal ay xalwa ak sarax Yu mel noonu. Mais léeg-léeg nga dégg nit ñi Ousmane Sonko na sangoo na nangam, sangoo na nangam, Ousmane Sonko loolu non non non. Li ma mën a xam ba xam daal mooy Yàlla gi mu àndal moo nekk ci dëgg te mu ngi ci dëgg. Yàlla nag kenn daa moom di daanu, loolu daal laa mën a wax.
Wax nga galaaj gu am solo léegi léegi, muy galaaju fomm. Bëri na ay galaaju fomm, bëri na fi ñoo xamante ne bi seen bésu mariage day taxaw ñu fomm ko, seen bésu tukki jot ab noon fomm ko, seen bésu àllaa kulaal mbégte jot ab noon fomm ko. Bokk na ci sax ay mariage yu bëri am dañuy jàpp date ba ne bés bii la, ñu fomm ko. Gàllaaj boobu nga xamante ne bi day fomm.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne buñ demee takk, da ngay gis gure gi ñu tekk noonu. Am ay xob, xobi gure yi. Ñu ne xobi gure yooyu buñ nee diw Mariam Ndiaye dañ koy may Xaadim Jóob, xob boobu am na loo ci liggéey, boo ko lakkee ñaar ñoo di sëy ba doom. Moo tax ñu dañ nit ñi dañoo war di bàyyi xel loolu. Léeg-léeg ngi xew am nga gis koo xam ne xob yi rek moom la soxla moom.
Xobu guro yi.
Waaw, dañoo war di dindi xob yi di ci bàyyi guro kese ak tàngal wala yu mel noonu. Te guro sax yóbbu ko ci jàkka sax du farata. Ñaareel ba Makka ñi nga daan mayee di yóbbu tàndarma, yéen sallallahu alayhi wasallam tàndarma.
Mais buñ dindee xob yi
Tàndarma lañ daan yóbbu ca jàkka ja.
Mais d'accord, léegi.
Léegi xobu guro yooyu ci la nit ñuy jël. Am na ci benn secret boo xam ne damay benn tudd turu rawaan bi, benn rawaan la. Ci la gars yi di bind loolu, ubbi xayin gi def ci lañ ci def, lakk ko. Loolu boo ko defee mutu sax 30 minutes, ñaar ñooñu moom day affaire bi day tas moom d'abord.
Ci xobu
Moo tax man dala léegi-léegi ngi takk boo xam day am ñuy joxe nii di joxaale xob yi, te loolu bu tasaar xob yi, bu tasaar lu ko fukki nit bu ñu ko dugalee seen i kër, fukki nit ko dugalee seen kër, kenn mu jabar sëy bu du yàgg xob yooyu.
Kon ça veut dire que nit ki mën nga tas sëyam sax ci bésu mariage am.
Waaw, laa ilaaha illallaah, balaa bis ba dee si.
Sëy bi tas.
Waaw.
Allahu akbar.
Xam nga dafa am sëy du caaxaan d'abord. Jigéen ak kër ak fas, bala ñu ciy dugg dañ koy seet, dañ koy xool. Boo diggee ma ne fas mooy mag ñi ñoo daan fas mooy mbooleem luy def organe boo xam day daaw yóbbu nit rek.
Waruwaay.
Fas mooy waruwaay rek ci gàttal. Oto waruwaay la. Comprendre nga? Loolu la mag ñi daan wax, lépp looy dugg rek da nga ko war a xool, mooy jigéen, oto, kër. Doo jekk ci dugg ci bari na ñoo xam dañuy tabax kër ba pare dugg ci rek faatu. Ñi am oto léegi oto bi accidenté. Ñi am oto c'est fini, fi leen jaare accident, oto ba rey leen. Ñi am soxna jaare fa. Ñett yi dañ koy xool. Boo xoolee waxuñu na nga dem ci sëriñ ne ko xoolam wax juboo nañ. Nit mën nañoo juboo ak sa soxna, sëy ba baaxul. Mën naa nekk waaw. Xam-xamu biddiw chiffre ni nga xool ko, seen chiffre mën naa dëppoo mu nekk chiffre 7 mu baax. Yaa ngi dégg, baax na ci seet ni, mais baaxu ci rab bi, rab rawaan bi.
Mais dañuy wax ne ñetti nit ñoo ko war a seet quoi.
Déedéet.
Ok, loolu bëgg naa.
Mën ngaa si exemple yow. Su ma xoolee sa tur, xool sa tur Awa Diop, su ma xoolee pare ma gis Awa Diop, yéen ñaar ngeen bokk ay chiffre. Ma wàccee wàccee man mu nekk chiffre 7, xam nga chiffre 7 baax na. Mais est-ce que xool naa rawaan ba? Chiffre laa xool nit na la baax na, yow tamit nga dem takk.
Du n'importe qui donc moo war a seet ab sëy.
Dafa am ñetti xeetu seet yu ni seetab sëy. Chiffre bi mën naa baax te rab rawaan du baax.
Mais souvent dañ naan da ngay dem ci ñetti seetkat rek.